Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر. والصلاة والسلام على عبد محمد رسول الله سيد العرب والعجم، وعلى آله وصحابته وتابعين من أمة أفضل الأمم القائل: إنكم سترون ربكم كما ترون القمر ليلة البدر ولا تتزاحموا. ورد التام عن مولانا أحمد بن محمد التجاني صاحب طريقة التجاني القائل: اعلم أن الله ليس له في الإمكان أشرف وأعلى وأجمل وأكمل من صورة الكون كله، وما صورة الكون كله إلى سيدنا محمد. رضي الله عن مولانا القائل: مدفع الكبير يرمي من بعيد، يهني مقامه المكتب الفريد. ورد التام عن وارث سر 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 سرهم مولانا ومولاكم ووسيلتنا إلى حضرة الله تبارك وتعالى، مركز الفهوم والمعاني، متدفل الحامل راية الرشد والتخفيف في هذا الزمان، مولانا Sang Abou Bakr Barhamu Njaay. Ñu ngi sant Yàlla di ndokkeel jaamu Yàlla yu tedd yi, di ci jiital ndokkeel bi jëmmi ndokkeel akoon bi, te buñ ko waxee amul sikki ne kooku mooy Mawlana Sang Barham. Ñu ngi ndokkeel mbooloo mi ci jotaay bu tedd bi, ci jotaay bu taaru bi, ci jotaay bu bari leer bi, ci jotaay bi nga xamante ne Yàlla ci xikmaam moo ko ràbb jox ko yonent Yàlla Muhammad. Yonent Yàlla Muhammad ci xikmaam tracel ko Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane ñëw jagleel ñu jotaay bi, jotaay bi nga xamante ne Baay wax na ne: walladi asasa al muxtaar manhajuhu bil muhkamatin wa asaarin saxihaat. Cheikh Tidiane, yow yaay ki nga xamante ne yow la yonent Yàlla Muhammad wërsëgalal yoonam bi. Sa yoon wi yonent bi moo la ko tracel, tegal la ko ci ay aaya alquran yu leer ak ay hadis yu leer. Kon sa yoon wi fonde woo ko, waaye yonent Yàlla Muhammad moo la ko fàggul. Moo tax Cheikh Tidiane yi, góor Yàlla yu bari jamono daan na leen jey ñu bëgg a woote. Lu ci mel ni benn ponkal, kooku xam ngeen ko, moo demoon ba jamono mu xam ne du borom faydu, mu ne du man. Kooku toog na jamono dugg xalwa. Bi mu duggee xalwa pour ut tarixa boo xamante ne daf koy sosal boppam. Bi mu duggee xalwa gis yonent Yàlla Muhammad, yonent bi ne ko: boo fi sosee tarixa di nga am mbooloo fu ne, di nga ko am mbooloo, waaye doo am mbooloo bu tënku ci sunna. Mu ne yonent Yàlla Muhammad, lu may def? Yonent bi ne ko: xoolal ci tarixa yi weesu woon nga jàpp ko tarixa. Xoolal ni mu nekkee taalibe, au lieu que mu tànn, waaye dafa delloo wax bi yonent bi ne ko: tànnal ma. Yonent tontu ko ne ko: xad ixtartu laka tariqata tijaniyata fa innaha tariqati wa tariqatu ashaabi wa tariqatu ahlul bayt. Tànnloo naa la tariqa tijaan parce que tariqa tijaan mooy sama tariqa, te mooy tariqa ahlul bayt, te mooy tariqa sama saxaaba yi, te mboolem mooy tariqa mboolem ñi jiitu woon. Mu door a jàpp tariqa tijaan. Kooku moo toog jamono gént Imaamul Mahdi di ko jox tarixa. Léegi bi mu toogee, déedéet, Mamadou Hafiz moo géntoon loolu.
Di jox Imaamul Mahdi tarixa. Bi mu toogee ak Cheikh Tidiane, gént googu ñëwal ko. Cheikh Tidiane ngi toog ci wetam ne ko: "Ah, xanaa boog dafa am lu la jaaxal ci biir gént gi?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne: "Li ma jaaxal, Imaamul Mahdi boobu dafa ñuul." Cheikh Tidiane ne ko: "Imaamul Mahdi du mazhar, waaye maqaama bu ñuy toog la." Kon jamono jooju kooku toogoon na ci maqaama Imaamul Mahdi. Kooku xam ngeen ko, mooy El Hadj Omar Foutiyou. Waaye nag Mahdi bi nga xamante ne Baye Niass wax na ne: "Man Baye maa ngi yaakaar urajji liqaal Mahdi hawnan wa mursidan lahu kullu waqtin min ridaay majaalu." Kooku amul sikki ne bu ñëwee danañ xam ne mooy Imaamul Mahdi xaqan, parce que bu ñëwee mboolem xam-xamu Yàlla bi lëntoon daf koy leeral. Moo tax Baye dafa ne: wa anna li kulli anbiyaayi xawaariqan min al Mustafa qad haadaha kulla xaariq wa hum kulluhum xurrun salaatun ajillatun wa maa ka ibni Abdallahi inda tawaifi fa Muusa wa Ibrahima ma najli Maryamin lahum rutbatun wal kullu amnun li xaayifi walakinna man muxtaara arfahu mansiban wa minhu manaalul aqdamina alxataifi wa minhu ulumul alamina wa aadamu bihi ullima al asmaa qabla taxarufi fasaada biza awlaaduhu wa saydu sirri wujudil kawni jammil maarif. Bàyyi ne wa anna li kulli anbiyaayi xawaariqan min al Mustafa qad xaadaha kulla xaariq. Bàyyi ne nag xamal ne mboolem kawteef bu ñeeloolu yonent, bàyyi ne na kawteef boobu mu ngi ko jëlee ci yonent Yàlla Muhammad. Wa anna li kulli anbiyaayi xawaariqan min al Mustafa qad xaadaha kulla xaariq. Bàyyi ne wa hum kulluhum xurrun salaatun ajillatun, ñoom ñëpp ay sang lañ yu ndóobu yu weex fur ci bakkaar, kenn amu ci bakkaar. Waaye wa maa ka ibni Abdallahi inda tawaif, amul kenn ku ci mel ni yonent Yàlla Muhammad ci mbooloo yonent. Bàyyi ne kon fa Muusa wa Ibrahima maa najli Maryamin, yonent Yàlla Muusa ak Ibrahima ak doomu Maryam mooy yonent Yàlla Isa. Bàyyi ne lahum rutbatun, ñoom ñëpp am nañ daraja, am nañ garab. Lahum rutbatun wal kullu amnun li xaayif, te ñoom ñëpp ñu am sécurité leen ci li ñuy ragal. Waaye walakinna man Muxtaar arfahu mansiban, amul kenn ku ci mel ni yonent Yàlla Muhammad ci daraja.
لا صبح للمصطفى المختار سيدنا ولا شريك له في العلم والكرم. لا صبح للمصطفى المختار سيدنا ولا شريك له في العلم والكرم.
Xool, bàyyi dafa minhu ulumul aalamiina wa aadamu bihi ullima al asmaa qabla taaruf. Mboolem xam-xam yi ci yonent Yàlla Muhammad la bàyyee ko. Aadama sax bi mu tooñee dafa xool fépp fu Yàlla wax turam rek dafay lëkkale ak yonent Yàlla Muhammad. Yàlla bu ne ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, bu ne yaa allazina amanu istajibu lillahi wa li rasuli ida lima yuhyikum. Mu gis ne fu Yàlla wax tur, tudd turam rek dafay lëkkale turu yonent Yàlla Muhammad. Mu ne teemaa def tawasul ci kii pour Yàlla jéggal ma. Mu def tawasul ci yonent Yàlla Muhammad, Yàlla jéggal. Bàyyi ne wa aadama bihi ullimal asma qabla taaruf. Aadama sax ñu ngi ko xamalee ci tur yi ci yonent Yàlla Muhammad. Bàyyi ne nag fa zaada biza awlaaduhu wa huwa sayyidu sirri wujudil kawni jammil maarif. Bàyyi ne looloo tax doomu aadama nekk sang. Moo tax doomu aadama benn sifa rek la gënee nit ñi, mooy xam-xam. Xam-xam rek la wuuteeg nit ñi, la wuuteeg leneen leneen lu dul xam-xam. Yàlla moo ko may mu mun a am xam-xam, mun a distinguer. Moo tax gis nga ñun dañoo jàng ci science, xam nga tubaab da koy wax, nee na on ne naît pas homme mais on le devient. Maanaam ngóora kenn du ko doon, da ngay dem ba benn jamono mu feeñ ci yow, kenn du ko judduwaale. Te loolu dëgg la, parce que bu fekkoon ne da nga koy judduwaale kay, boo amee 5 ans rek takkal soxna, ah am déet?
Dëgg la de.
Boo amee 5 ans takkal soxna, xam nga ne ko am 5 ans mënut a am doom. Kon doo ko judduwaale, waaye da ngay dem ba tollu benn étape mu feeñ ci yow. Moo tax bàyyi na yonent bu Yàlla mos a yónni ci sa 40 ans la la yónnee, ba mu des yonent Yàlla Yaxya, yonent Yàlla Yuusuf ak yonent Yàlla Isa. Mu ne yonent Yàlla Isa Yàlla nga ko yónni ci biiru yaayam, yonent Yàlla Yaxya ñu ngi ko yónnee ci 3 atam, waaye yonent Yàlla Yuusufa ñu ngi ko yónnee ci 18 ans. Kon dafa am exception à la règle.
Waaye yonentu bu ñu yónnee rek ci sa 40 ans la ñu yónnee. Kon 40 ans bi fa ngay def, fa ngay nekkee homme. Yaa ngi dégg? Moo tax bàyyi ne yonentu xalifa Yàlla sax foo mu xale sax mun na cee jaar, fu ne mun na cee jaar di dem. Waaye bu daraja bi jotee, bu maqaama bi jotee, xam-xamu Yàlla bi day commencé feeñ ci moom. Kon on ne naît pas homme, mais on le devient. Dafa am benn stade booy toll, xam-xam bi commencé feeñ. Léegi nag ñu ne jigéen naturellement moom jigéen la naturellement. Te ñun liñ jàng ci xadara Yàlla bi, xam nañ ne góor kenn rek la musa doon, mooy yonent Yàlla Muhammad. Waaye aarif lu mu góorgóorlu góorgóorlu góorgóorlu, lu mu am am xam-xam, lu mu xidma xidma xidma, lu mu jaamu jaamu Yàlla, ci diggante xalifa Yàlla bi lan la? Jigéen la. Boo nekkee mët soob tamit ci diggante ci kanamu xalifa Yàlla bi lan nga? Jigéen nga. Boo nekkee xaam ci kanamu xalifa Yàlla bi lan nga? Kon toujours jigéen ngay doon. Moo xam nga nekk mahjóob, nga nekk majzoob, wala nga nekk aarif, kenn rek mooy góor, mooy yonent Yàlla Muhammad. Kon on ne naît pas homme, mais on le devient. Da ngay toll benn stade, xam-xam Yàlla bi commencé feeñ. Moo tax Baye dafa wax ne yonent bu Yàlla mos a yónni dinañ sànni si yow ñetti subaat. Benn bi mooy maa naraaka illaa basharan mislunaa, yow daal gisuñu leen lu mooy ngay benn simple mbindeef. Maa naraaka ittabaaka illa allaziina hum araazilunaa baadiyi ra'yi, gisuñ ñu la topp mooy xeet bi gën a doyee di mooy baadoole yi. Waaye wa maa naraa lakum alaynaa min fadlin, yow sax gisuñ si yow benn ngëneel. Bàyyi nee na ku Yàlla mos a yónni ñetti subahaat yi danañ ko sànni ci yow. Kon bàyyi nee na fa saada bisa awlaaduhum huwa sayyidun sirri wujudil kawni jammil maarif. Bàyyi na nag fa awsaafu qudsiyatun wa huwa qad samma ala rutbatil arsali fawqa safaif. Bàyyi na fa awsaafu yonent bi ay melokaanam qudsiyatun yu sell la, wa huwa qad samma moom yëkkatiku na ala rutbatil arsali ci kaw darajay mboolem yonent yi fawqa safaay bi ci kaw mboolem tax yi. Yonent Yàlla Muhammad moo sut mboolem yonent boo fi musa lim, yonent bi moo ko sut. Moo tax bàyyi bi mu naan yonent Yàlla Moussa bi ko xeetam laajee dafa xar doo doj bi sa wene génn. Waaw, Baye Ñas bi ñëwee dafa ne wala sa yaaki maaraana Muhammad ki am kawtiif bi ñu Moussa dikkee nii, kawtiif bi ñu yonent Yàlla Muhammad dikkee moo gën a yéeme kawtiif boobu. Bàyyi ne fa awsaafuhum qudsiyatun wa huwa qad sama ala rutbatil arsaali fawqa safaay. Bàyyi ne fa ayatuhum ayatuhu wa huwa qad saqa juusan bi faydin min banaani lataif. Bàyyi ne fa ayatuhum aaya yonent yi, kawteefu yonent yi, kawteefu yonent bi la. Bàyyi ne nag wa huwa saqa juusan bi faydin min banaani lataif, yonent bi bëbbal na ci xeetam ndox mu bàyyeekoo ci diggante ay baaraamam. Xam nga biñ demee xasootu Tabuk, xare Badar, xare bi bu mu taree, bi mu méttee, da nga koy dégg ci bàyyi bu koy wax ci laamee bi suma waafaa Tabuk min baadi hada wa hiya ardun xaraa'un duuna zilaali. Ah, ba dem na sax ba lenn ci saxaaba yi am nañu faatu ngir tàngaay bi. Baa ne wa biha maata baada ashaabi Taaha min zimaay maa xarri tilkal jibaali. Doj ji dafa tàng, mu nekk tàngoor bu tàng jër, ba gaay ji di soog yonent bi pour ñu lot suñu gileem yi ñu fi yor nii. Seydina Aboubacar, Seydina Omar moo wax loolu pour ñu lot gileem yi. Seydina Aboubacar, Seydina Omar ne ko mënuñoo delluwaat Medina lu mooy ni suñu gileem yi, kon ñaanal ñu rek yow yonent bi, musu ñaa texe di ci seen ñaan. Yontu laaj ci saxaaba yi ndax amul ku ci yor ndox. Te loolu boo demee xadara Yàlla daf koy nangu. Gis nga boo xoolee Yàlla yonentu Cheikh Tidiane boo ñëwee ba ci baay ci ñeenti ñi dana am ku ci dese ndox am déet. Moo tax sang bi ne Baay Ñas mooy nihaayatul fanaa di bidaayatul, ah kon kay mooy bidaayatul baqaa, dese na ndox. Moo tax yonent bi kooku la laaj ne ko ndax amul ci saaba ku ci dese ndox. Moo tax baay bi mu ñëwee dafa ne naqastu wa in saala minu taqallabat naqaayisu fala amali fala naqs kamaalan fala naqs. Kon ki yor ndox desitu ndox bi gan la, kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Kooku la yonent Yàlla Muhammad laaj ndox bi nag mu jox ko. Baana nag waaw, kawteef boo xamante ne ci diggante yàpp ak caas la, amul benn yonentu bu ñu dikkee lii. Yonent Yàlla Muhammad di nëbb kawteef bi.
Yaa ngi dégg mu ngi koy nëbb di commencé laal ndox bi, di laal ndox bi, di laal ndox bi, di laal ndox bi ba ndox bi fees foofu del. Ñi amoon janaaba sangu janaaba, ñi maroon naan naan. Yaa ngi dégg ñu naanal seen jile yi. Bàyyi na kawteef bi way njëkk ak way mujj kenn musu ko def. Bàyyi na wa shaqa juusan bi faydin min banaani lataif. Bàyyi na nag wa sabahatil ahjaaru fi wasti kaffi wa ahya allazi xad maata ra'su tawaif. Ay doj sàbbal nañ ci digg tënk yun loxo yonent Yàlla Muhammad. Yonent bi téye ci xare ba, xare bi tàng mu téye jàmbaraay bi. Yaa ngi léegi sabbal jox Seydina Aboubacar, Seydina Aboubacar sabbal jox yonent bi, yonent bi sabbal jox Omar. Loolu lay xamal ne maqaam bi kenn moo ko yor, mooy yonent bi.
فآي جميع الرسل آي محمد فمنه إليه الكل شان معمما. لا
إله إلا الله، لا إله
إلا الله. فآي جميع الرسل آي محمد فمنه إليه الكل شان معمما.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Xoolal karaama boobu yonent bi def, kawteef boobu mu sabbal jox Seydina Ousmane, Ousmane sabbal delloo yonent bi, yonent bi sabbalaat jox Seydina Ali, Seydina Ali sabbalaat jox delloo yonent bi, yonent bi sànni leen ñu faatu. Kon wa sabahatil ahjaaru fii wasti kaffi wa ahya allazi qad maata ra'su tawaafi. Yonent bi fekkoon na lu dee mu ñëw dundal ko. Benn waaye dafa ñëw rek fekk fële yonent bi toog ak saxaaba yi, mu ne leen yow du ma la gëm mukk lu mooy ne mbëtt mi dee nga dekki ko. Xam nga nag gars yi wax dëgg Yàlla li ñuy ñun liñ jàng nii di ko gëm, di ko dugal suñu xel, di ko nangu si suñu xol, am na la gën a yelloon ñu gëm ko dugal ko suñu xol, te gars yi defuñ ko. Ah, gis Yàlla bi gën a yomb kay. Baa ne li ma jaaxal mooy gis leneen lu dul Yàlla, waaye gis Yàlla mu ne Yàlla ku rafet tur la, ku yar rafet melo la, ku rafet la jëmm la, ku rafet la lii bëggul lu mooy ku ko gis. Ba tax na aarif ñoo ko gis, ba tax na aarif yee sant Yàlla. Yow oto bu rafet bi rek bu rombee moo la njëkk a wan ne man damaa rafet, te fa Yàlla mi nga xamante ne moo amal lépp. Kon mbëtt rek yonentu jël loxoom teg ko na ko yaa dabbu man ana, yow mbëtt bi man maay kan? Mu ne ko labayka wa saadayka yaa zeyna man waafaa yawmal qiyaamati, wuyu naa la te gëm naa la yow mi nga xamante ne yaay taaru képp ku ñëw yawmal qiyaama. Am mbëtt rek, mbëtt yi bëri woon nañ fi, billahi lazi laa ñi ñëpp ay mbëtt lañ. Cheikh Tidiane nee na al insaanul mahjub laysa bi insaan, insaanul mahjub bi insaan. Kooku karkaasu nit la yor, waaye ruu bi dee na bu yàgg. Mbëtt yi bëri nañ fi.
Dëgg la de.
Mu ne ko yow mbëtt bi man maay kan? Mu ne ko qad afla man saddaxak wa xaaba man kasabak. Texe na képp ku la dëggal, waaye texaa dina képp ku la xat, képp ku la inkaar. Mu ne ko yaa tax man ana, man maay kan? Mu ne ko man yaa man taabudu, kan ngay jaamu? Mu ne man fi samaayi xarsuhu wa fil ardi sultaanuhu wa fil hawaayi riihuhu wa fil jannati sabiluhu. Man maa ngi jaamu ki nga xamante ne ci kawam la arsam nekk, ci suufam ji la nguuram nekk, ci aw jaww ji la eeram bi nekk, waaye nag yoonam mooy aljana. Waaye mbëtt mën naa wax lii, zaahir bi rek, mbëttum zaahir bi rek mën naa wax lii. Bu ñu rendi ba pare, waa lii léegi nag nga mën koo gëm nag, mën koo di ko jàngale année par année, ay ati ati at nga koy jàngale, am lu gën a jege te mënoo koo gëm. Waaye loolu xel nangu ko. Yaa ngi dégg? Beneen waaye ñëwaat ci yonent bi ne ko yonent bi damaa bëgg nga def mu'jizaat. Mu ne ko demal garab gële, nga ne ko mu ñëw. Bàyyi ne masat naxawul asjaaru wa ziibu afsaat kaza zabiyatun wa dabbu ifsaa xaarif. Moo tax bàyyi ne na mbëtt bi mu ngi tontu comme xaarif buy tontu. Garab bu nekk fële sax ak ay reenam, mu ne ko ñëwal. Garab bi di buddeeku ci ay reenam naan la bay ka yow yonent Yàlla Muhammad, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Gis nga ma jóg képp ku tagoon ci laa ilaha illallah dara mu dul Yàlla, billahi lazi laa ilaha illa, ki tax nga dox mooy yonent bi. Boo ko yëgee yaay garab bi.
Parce que seyru bu taxaw nga def te Baay dafa ne yellul ci taalibe bi mu taxawal seyru. Wallazi yaliqu bil murid allah yaqifa hatta iza Waaw, yellul ci taalibe bi muy taxawal doxam ci Yàlla ba mu jot ma man Baay.
sayrahu lahiqa biya. Wa ashkala alayya xaalu.
Loolu sa point la, ba mu jot ma man Baay. Lan mooy jot? Te Baay ne waqad fuqtu fil irfaani man kaana yaarif. Képp kuy xam Yàlla, man Baay raw naa la. Lan mooy jot Baay? Nga dem ba jot ma man Baay. Boo ma jotee nag, demal ci sëriñ boo xamante ne moom sut maqaam. Moo tax sëriñ yi bëriwul. Wa li kulli muqaddamin lahu xadratun minha yafidu nuuru wal fathu illa man axada anhu. Bu ci boole sa bopp de, muqaddam bu ne am na xadara boo xamante ne leer dafay bàyyeekoo ci xadara boobu ak fathu. Waaye bu ci boole sa bopp, muqaddam yi bëriwul. Sa nga jaay ne ñetti muqaddam moo am. Yonent Yàlla Muhammad mooy muqaddamu nubuutu, Cheikh Tidiane mooy muqaddamu wilaaya, Baay Ñas mooy muqaddamu xilaaf. Loolu ñoom am nañ fathu ak leer. Waaw, boo ñëwee ci ñoom, fathu bi mooy dañ lay yeggale ci Yàlla, nga am fathu. Am nañ leer mooy dañ la koy nisabal. Ku ci ne am nga ci moom, jeex na ci moom, des na ci yow. Yaa ngi dégg? Léegi nag yellul ci kenn ngay jël xadara bi di ko askanale fële. Waaw, léegi est-ce que ku jugee ci chariat dem ci tarixa, est-ce que yell na ngay arrière? Ku jugee ci tarixa dem ci xaqiqa, est-ce que yell na ngay arrière? Kon kullu xadratin tatakallamu bi lisaanin uxra. Waaye ñetti muqaddam yi nag, ana mutaqaddim bi? Kooku lañ jaral, kooku la ñuy seet, mooy mutaqaddim bi. Moo tax bi garab bi ñëwee, buddi ko ay reenam, ñëw jege si yonent Yàlla Muhammad. Waa ji ne ko: karaama bii laa bëggoon, mujizaat bii laa bëggoon nga def. Waa ji foofu la gëmee. Yonent fekk na koj bil boo xamante ne dañ koo jàpp, sàmm bi da koo jàpp, yeew ko. Yonent bi doon dox rek, fekk fa koj beel bi ñu yeew ko, mooy kéwél. Yonent bi muy toogee bëgg a yàqal sàmm bi yaakaaram, bi mu toogee rek fekk sàmm baa ngi nelaw, koj beel bi de ne ko: waaw, yonent bi Yàlla bi, damaa bëggoon nga tekki ma, damaa am ay doom yu ma war a nàmpali. Allahu akbar. Ah, nii la demee de. Ah, gëm ngeen ko? Ah, wax bi am na jumboo de. Koj beel, est-ce que koj beel la? Day kéwél kéwél lu de, kooku du kéwél de. Yaa ngi dégg, yonent bi ne ko: ndax su ma la yeewee di nga dem, boo nàmpalee di nga ñëwaat? Mu ne ko waaw. Mu yeewee ko, mu dem nàmpali ba ñëwaat. Yonent bi yeewaat ko fi mu nekk, mu toog ba sàmm bi yeewu, ne ko: alaka haajatun fi huna ya rasulullah? Yow yonent bi, ban xaajo nga am fii? Mu ne ko: ah, damaa bëggoon da nga libéré kéwél gi, koj beel bi, nee na dafa am ay doom. Sàmm bi libéré ko, koj beel bi di jug di naaw naan: ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Waaye gars yi, koj beel yi bëri woon nañ fi de.
قد هم جزع وصبا قد أعمت ودب كذيب العجيب المبدع. قد هم جزع وصبا قد أعمت ودب كذيب العجيب المبدع. هزم القميص برميه من كفه وبريقه داوى سقام السميصع. ونغلها من غراسها قد أزمرت، فاعجب لنغل الهام مهما ينبع. أحتاط فيل جريدة فتوقدت، وآذارا يوما كسيف مقلع. وفاد المياه من بنان نبينا، وأسقت جيوشا كل جيش عرمرم. وفاد المياه من بنان نبينا، وأسقت جيوشا كل جيش عرمرم. سقوا جهدهم عند النبي فسقاهم حمام بوفق سيبها ليس يقسم. سقاهم كذا الفاروق بالهم همه، بذكرهم أسقي بلاد وأفحم. وفاد المياه من بنان نبينا، وأسقت جيوشا كل جيش عرمرم.
قد هن جزء وسباه قد أقمعت ودب كذيب الحجيب المبدع.
Allahu akbar. Xolal koj bil boobu ñu yeew ko foofu, téye ko foofu, am luñ ko gëmloo, am ay virus yuñ ko dugal. Moo tax sàmm boobu bu baax la sax, parce que yenn saa yi nga xam ne mu nga vérifier sa bopp, xam ne leen leer na ne yow li ngay woote ni du yow, nga libéré waa ji. Waaye am na sàmm yoo xamante ne sàmm yu doy waar la, dañ la fay téye, jox la ay virus, di la nampal guddeeg bëccëg. Ay lii boo ko bàyyee fii, boo fi jógee dem fii yàqu nga. Mu ngi mel ni baaraam bu daggee fii dootul am baaraam bu mu saxaat, te bu génnee fii dootul am place. Loolu ay virus la de. Am na sàmm bu bon de, waaye am na sàmm bu baax tamit. Am na koo xamante ne mu ngi ci internet bi di déglu Sang Njaay, yor mbooloo lool, waaye mu leer ko ne waxuma sax Sang Njaay, waaye ndongol Sang Njaay lii leeral ci xam-xam moom xamu ko. Mu gëm Yàlla, nangu dogal, jël mbogo mbogo taalibe yëpp ne leen boo leen gisee Sang Njaay dee leen dem leen yees bi ci moom. Lii mooy sàmm bu baax. Ni sàmm wi def noonu la sàmm yëpp waroon def. Waaw, waaye toog fee di créer ay mbir, loolu doxul. Libéral gaa yi yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Muhammad moom moom mbir yi. Baa nee na ana xitaa madidu nabi laa yaqulu muminin. Baa nee na ku ne madidu yonent Yàlla Muhammad dog na, dootoo jullit, génne na la ci jullit. Waaw, ana yonent, ana yonent? Moo tax baa ne wa taadaadu ay Mustafa laysa naafi, bëril kaw ci fu yonent du jëriñ. Fa laysa usayral usri ma fi saqaay, parce que benn fukkeelu fukki bi sax newul ci téere yi. Waaye kawteefu yonent bi tey ci jamono, Baye dafa wax ne yonent Yàlla Iisaa joxoon nañ ko kawteefu jamono. Mooy lan? Mooy fekkoon na jamono yi faj, mu jox ko wàllu médecine, muy jàngale médecine. Gaa yi xam ne kii lii kat ci Yàlla la bàyyeeko, te lii li muy def ni yonent Yàlla Iisaa moo leen man fuuf. Yonent Yàlla Muusa fekk nañ jamonoy njabar, looloo xewoon, ku ci ne di wane sa kawteef. Yàlla yebal Muusa jox ko kawteef, mooy jaan, mooy yat ba, su ko sàndee mu nekk jaanu ñàngoor, su ko sa téewaatee mu nekk bant. Gars yi bi ñu demee ba gis ne lii musuñoo gis njabarkat bu mel nii, ñu xam ne lii kat ci Yàlla la bàyyeekoo. Non, non, Moussa dàqul njabar, lii Yàlla daf koo sotal, am na lu xew. Baay Ñas nee na ni yet Moussa, jaanu Moussa bi doon lekkee jaan yi, mooy ni tarixa Tijaan di lekkee mboolem tarixa. Baay ne fa tariqatuna tansixu jamil turki wa tabtaluha. Cheikh Tidiane nee na suñ tarixa bi dafay yàqate mboolem tarixa yi te da koy mansuuxal. Waaye nag yonent Yàlla Muhammad, Baay nee na fasihun baliixun laysa yantiqu anil hawa bali wahyi wa tanzili wahyi sama si kër ko.
فسيح بليغ ليس ينطق عن هوى، بل الوحي والتنزيل وحي سمائي. عليكم بحبل الله للعبد واثقا، فنهج يناوي ذكرا نهج شقائي. بين وإن قلت هل الورد نهج محمد، أقول نعم وردي لنيل صفائي. فما الورد إلا الذكر لله وحده، تصلي على المختار خير ورائي. فما فيه ذكر الشيخ أو ذكر غيره، فوردي لداء العبد عين دوائي. بين رويدكم لا تنكروا عن جهالة، لبغي وعدوان وغير جفاء. بين وقد بلغ الهادي وأدى أمانة، هذا غزا دون الشوف دجائي. والأعلام قادات بقصف نبينا، لتقف الذي يقفو دون مراء. سواء جليل أو حقير فما لنا سوى قفي دوما صباح مسائي. أيا رب جبريل للأمين فثبتا على سنة الهادي قلوب أولئك. ولا يبتلنا الله بالزيغ ولا نعيش على البيداء ليوم لقائي. بين ولا يك كشرتي نهز محبنا، بل اللب لب اللب ما دعتنا. سرى طيفه وهنا وجدت لحبه، أتي اشتياقا والغرام بلائي. وكل وليلى هو برام مبتلا بأحمد خير الناس عين بهائي. بين ومن حسد جار عليه وإنني مبرر أقراني أوان صفائي. وقد تم فتحي عند منزي وقد علت جميع رجال الغيب تحت قدائي. فما قطعوا في الشرق والغرب فانفدا إلى مكة إلا لشم شذائي. بين والإملاء وعين اليوم عين محمد سرى سره في هيكلي وروائي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Bàyyi ma toogal ne bu xubee wala nii wala nii rek tooga wii sang bi.